Tudd Fatou Bintou Dieye, maa ngi dëkk fii ci Entroit, am 6 5 bant. Corona bi moom du ma wax am na, du ma wax amul. Ba mu commencé ba léegi nag sunu kii daal yëpp dafa wàññeeku, parce que man jus laa doon jaay, waaye léegi doxatul sax ndax corona bi wàññi na ci liggéey bi, wàññeeku na ci dund bi, am na jafe-jafe daal.
Man ay fonde laa daan jaay ak ay ngalax ak caakiri. Dama daan jaay ba ay minuit, waaye xam nga corona bi heure bi mënatoo jaay ba minuit. Pare saa dama fi doon toog ba yenn heure yi policier di ma fi fekk. Moo tax dama mujj arrêté njaay moomu sax, dugg si njaayum syndicat bi si corona bi noonu.
Bu ma daan jaay sama jus, su ma mosaan di def jus, bu ma dépassé 2000 dinaa am ay 1000 francs yooyu wala ay 500 yooyu, waaye léegi su ma ko takkee mi ngi ne du kii ak glace du jar, du jar daal.
Ah, sant Yàlla moom, parce que avant corona li ma daan jaay si laa daan faj samay soxla, samay doom ak yëpp si laa daan kii daal. Sant Yàlla bu baax sa avant corona bi, waaye nii corona bi moom wax dëgg Yàlla dañuy taqale rek.
Am na ñoo xam ni dañ doon takkale, mënatuñ ko, waaye ñi doon liggéey yenn saa yi ñu liggéey, yenn saa yi ñu toog. Bu dee journal yenn saa yi nga liggéey, yenn saa yi doo liggéey. Ñi daan jaay di jaay jaay yu sew yi moom arrêté na, amatuñ leen lu ñu jaay parce que corona bi moo tax.
Man awma bourse familiale. Si kii bu njëkk ba moom amoon nañu ceeb ak diwlin, waaw, ak suukar ak tàndar moom si bu njëkk ba boobu kese lañ si amoon.
Dund bi nag ba mu ñëwee premier kii bi moom wax dëgg Yàlla jotoon naa, waaye ba mu jeexee ba léegi dañoo nekk ci ay difficulté, ay problème, lépp day tardé. Même bourse yi ñu daan fay sax léegi fi mu ne weer bii nañu war a fay dafa tardé ba weer ñëwaat, weer bi ñëwaat.
Man daal bu ma doon lancé tey jii pour nguur gi, pour ñu dimbali daal jigéen ñi, parce que jigéen ñi tam bëgg nañu liggéey, waaye dañoo gisul liggéey, dañoo gisul ñu leen jàppale. Ndax tey jii financement yi am na, waaye dafa diis te dafa métti. Ndax tey bu ñu la dee lebal 50 000, ne la di nga lal 10 000, presque 10 000 daal ak juróom, 50 000 presque yow di nga fere 10 000 ak juróom. Léegi bu imaginer boo feree 10 000 ak juróom, ñu wala lebal 50 000, lu desate 30 000 ak nangam. Dafa diis daal moom, dafa diis lool. Waaw, buñ bëggee jàppale jigéen ñi nag, dañuy oyofal financement bi. Buñ ko oyofalee, jigéen ñi di si dimbaliku itam mu oyof si ñoom.
Surtout ci nguur gi laay wax boobu mu jàppale askan wi, ñu mën a xale yi mën a liggéey, mën a liggéey, parce que fii boo gisee ñoom ñëpp dañoo jàng waaye kenn liggéeyul. Ñu mën a kër gu nekk ñu mën ci jël benn wala ñaar ñu mën a liggéey, jàppale seen waajur yi daal. Man loolu laa leen lancé, ñu jàppale ñu daal xale yi liggéey, ñu mën a dimbali seen waajur, ñu mën a noppalu. Bu ñu defee loolu daal dina baax.